Asalaamaaleykum les jeunes. Gannaaw ba ma la waxee ci suma vidéo yi passé ci li nga xam ne mooy importance bi nga xam ne les données am nañ ko ci lu mën a suqali suñu koom-koom, ma jël ci ñaari exemple. Koo xam ne tey jii nisir na pour mën a taxawal une chaîne de distribution mbaa circuit de distribution naana ak salade. Ak loolu tey jii lan la ko mën a indil pour mën a dynamiser activité boobu. Jël beneen exemple ci koo xam ne kii c'est un mécanicien te tey jii di war a gérer benn garage boo xam ne tey jii données yooyu dina ko mën a permettre mu gën a suqali activité am. Ma diggoon la ci beneen activité bu nga xam ne yaatu la ci suñuy jeunes actuellement, muy li nga xam ne mooy yaru ganaar ak pour mën ko jaay. Exemple boobu dinaa la ko doxal ci kanam, mais fekk ma jot lool ay commentaire, ay tontu, ay bataaxal yu nga xam ne mu ngi aju ci benn mbir, mooy ma leeral li nga xam ne mooy données yooyu. Données yooyu ban solo la am, mais données yooyu naka la ñuy def ba mën ko jot, données yooyu naka la ñu mën a def gannaaw ñu jot ko, ñu mën ci taxawal ay tëralin ak ay stratégie yoo xam ne dina mën a indi suqali ci suñuy koom-koom, mën a indi loo xam ne emploi lay doon ak richesse pour suñu réew. Moom la ñu soxla. Wax ji yépp loolu la. Da ngay jéem a tegtalu ca la nga xam ne borom bi mbaaxam yu rëy yi nga xam ne moom la ñu defal te jox ñu li nga xam ne mooy xam-xam. Leeral ko ca Baqara, mu ne wa allama aadama asmaa kullaha, maanaam yéen banu aadama jox naa leen lépp lu nga xam ne mooy xam-xam, foo leen ko mën a natt ci loo leen peeg ak loo leen peegul. Loolu jeexal na lépp. Gis nga xam-xam boobu mooy daw ba léegi. Kon léegi bu fekkee ne dañ ko nattale ak li nga xam ne mooy koom-koom, tey jii suñu tolluwaayu réew, ndóol am, ñàkk liggéey am, jafe-jafe am, kon xam-xam boobu buñ ko jëlee dugal ko, rabaske ko ak économie boobu, war nañu jural ay solution. Te gis nga loolu muy xam-xam yoo xam ne yemul ci ubbi ay ligne de crédit avec la DER, yemul ci ubbi FONGIP, yemul ci tey jii di def ay accompagnement ak ay programme ndawu réew mi. Gaa yooyu yëpp baax na, waaye xam-xam du jeex mukk, solution du jeex mukk. Mbir yi lool ci laal benn, jàppal na mu ngi mel ni géej la fa nekk, kenn xamul na mu toll. Jéem leen ngeen xool li nga xam ne moo ñu wër ci li nga xam ne ay solution la yoo xam ne dafa dépassé, dafa jéggi li nga xam ne mooy suñu contingence ak li nga xam ne mooy environnement bi nu mu tegee. Ci loolu ngeen mën a gis doole bi nga xam ne moom la Yàlla ak teral gi mu ko teral la xam-xam, ba nga xam ne fu mu toll ci jànkonte mën na réinventer le monde, mën na réinventer les choses. Gis nga li nga xam ne mooy économie de la connaissance dafa yéeme. Tegtalul ci Amazon. Amazon plateforme la boo xam ne dafay jaay lépp lu nga xam ne loo xam ak loo xamul, loo bëgg ak loo bëggul, lépp Amazon mën na la ko jaay. Muy benn forme njaay, benn structuration boo xam ne kenn masul xam ne njaay ndekete mën na génn ci boutique, ndeke njaay mën na génn marché, ndeke njaay mën na jóge fële ci lumo ba, ndeke njaay mën nañ ko réinventer. Ñu dem ba nga xam ne lépp lu nga xam ne danga ko soxla ci sa dundin ak lu mu mënti doon, loo xam ak loo xamul, Amazon mën na la ko jaay te doo génn sa kër. Amazon boo xam ne day am plateforme boo xam ne il est à 10 000 kilomètres, plateforme boobu mën la gën a jige que sa mbokk mi nga xam ne dafa am boutique fii ci marché bi di fay 100 000 francs de loyer, ubbi suba ba ngoon di jaay. Amazon bi nekk à 10 000 kilomètres moo la gën a jige kooku. Ndax sa mbokk moomu yaay jóge fi nga nekk waaxu dem fekki ko. Amazon fa mu nekk à 10 000 kilomètres mooy waaxu ñëw fekk la fi nga toog. Li nga war a jënd bu dee congélateur la, moom mën na la ko jaay, nga toog sa kër, doo bouger, sa yoon nekkul ci kan moo koy livrer, xanaa ngeen waxante nga fay foofu, nga toog, doo bouger, doo dem fenn, Amazon indi la ko ba sa kër avec les mêmes garanties en qualité de service. Loolu mooy économie de la connaissance, parce que dañuy indi li nga xam ne moo doonoon commerce ci jëflante, ñu indi ko ci benn niveau boo xam ne bu high. Loolu moo feeñ fépp, nga gis ko tey ci Alibaba. Noonu nga ko mën a gisee comme ni ma la ko waxoon ci sama exemple yële ci Google, ci WhatsApp, ñëw indi la beneen logique ci communication boo xam ne dootoo dem Sonatel di fay ay facture, ñu ne laan 200 minutes nga am mbaa 300 minutes, Déedéet, kii da ngay ñëw téléphoner fuul, doo fay dara. C'est ça l'économie de la connaissance. Tey jii boo gisee de grandes compagnies comme Uber, ni nga xam ne coppite yi nga xam ne moom la ñuy indi ci mbiru transport. Boo masaan dem à Paris, xam ne benn taxi, waxuma li oto bi di jar, mais licence bi daana dem ba à Paris benn licence mu ngi jar 50 à 80 000 euros pour mën a am benn licence de taxi parisien. Li ma leen di wax yàggul, c'est avant l'arrivée de Uber, parce que ñoom ñoo téye woon le marché avec des syndicats très forts, très rebelles, yoo xam ne dañu am ay niveau de revendication yu yéeme, ñuy def la pluie et le beau temps. Uber ñëw ci xam-xam, ñu repenser le process. Ñu ne léegi nit ki mooy toog fa mu toog, commandé taxem, wax fa mu jëm, fay. Taximan bi ñëw bi ci buntu këram, waa ji mooy wàcc ubbil la bunt bi, may la ndox, jox la wifi ci sa biir, may la tàngal, indi jàmm. Ndax dañu teg ci benn système de notation boo xam ne yow mi dugg ci taxi bi, yow yaay noter le chauffeur. Chauffeur boobu, s'il est pas gentil, mais chauffeur boo xam ne def na dara lu nga xam ne xaw na jóg sa mbir, yow booy wàcc mën nga ko noter, te boo ko noté moom xam na la ko ciy fekk. Xoolal yooyu niveau de sophistication ci xam-xam, te lépp économie de la connaissance. Àddina foofu la toll, le jeune. Kon bu ma ne la fii réew mi mën nañu tey ji réussir le plein emploi, bu ma ne la réew mi tey jii schéma bi ñu nekk ba defe nañ ne tey jii ay usines ñoo jël, ba ñu defe ne ay bureau mbaa ay entreprise ñoo jël, mën nañu créer une autre économie bu nga xam ne économie boo xam ne ndóol day dàqu, sous-emploi day dàqu, lépp ci xam-xam, parce que Yàlla moo ñu ko terale. Waaw, le jeune, tey itam boo bëggee jàngat li nga xam ne mooy économie de la connaissance, gis nga exemple yooyu ma la wax, donte ñu sommes d'accord dans un village planétaire, parce que Uber ak yooyu yëpp ñu ngi koy dund, Amazon ñu koy dund, mais wax la benn réalité boo xam ne yaa ko gën a dund fii ci réew mi. Yow tey, est-ce que gis nga tey ji élevage de laadum fi nga xam ne fa la toll? Naka la y a 20 ans, y a 25 ans, élevage xam ne liñ ci xamoon mooy mu produire ñu benn gàtt boo xam ne yaa ngi daa dem fii ci Foray mbaa nga dem Seras, nga am fa benn gàtt, dem gis fuutanke bi mu jaay la ko 50 000 mbaa sax 40 000. Dara nga ci soxlawul lu dul ndawal, point à la ligne. Waa léegi ñu dem ci xam-xam ak itte, toujours ci li ma lay wax ci économie de la connaissance. Ñu fekk gàtt boobu nga xam ne gàtt rek la woon te soxlawuñu ko dara lu dul dugal ko ci cin, def ko supp, mbaa ñu def ko ragu, mbaa ñu def ko méchoui, mbaa sax ñu def ko puuj paaj. Gàtt boobu ñu jël ko teg ko ci kër, indi yeneen gis-gis, beneen process, yëkkati ko à un niveau boo xam ne ci yitte, ba gàtt boobu tey ji bu juree beneen gàtt bu ndaw, gàtt boobu ñu koy jaay 10 millions mbaa 20 millions. Loo xam ne dara juddu fa, loo xam ne dafa am fu mu yem, xam-xam dugg, pas-pas dugg, ñu yëg si à un niveau boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Exemple boobu jàngat ko, nga xam fan la suñu économie bi toll. Li nga xam ne lépp ñu ngi koy jooy te naan ay jafe-jafe la, te lu ci nekk buñ ci tegee xam-xam mu dem.